ولسائر المسلمين.
لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا ومولانا محمد الأمين، وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Noo ngi sant Yàlla di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, di ñaan Yàlla mu dolli ko xéewal ak mucc, moom ak njabootam ak saxaabaam ak képp ku jaar ci aw yoonam ba àddinay tukki. Mbokk yi, jëflante bu rafet ak jikko ju rafet yi nu tàmbule woon di waxtaane ajuma ji weesu, te waxtaane ko lu baree bari, du mën a nekk lu dul bu ko muñ lalee. Mën na wax ne sax jikko yu rafet yépp ci kaw muñ la mën a tege. Ba daanaka mën na wax ne ku dul muñ du mën a bokk ci ñi gën ci nit ñi, ndax du mën a bokk ci ñi gën jikko. Li waral loolu moo di ne nit ki li muy dajeel, benn mu doon luñ ko digal, Yàlla digal ko ko, wala mu doon lu ko Yàlla tere, wala mu doon lu ko Yàlla nattoo. Nattu bi nag mën naa doon nattu bopp bu mbégte la, mën naa doon nattu bopp bu safaan la, waaye lépp nattu la. Dafa mel ne loolu moo tax ba Yàlla boole ko ci sart yi tax nit mucc, muy muñ, yi tax nit mucc ëllëg. Ci saaru ASR, muy wal ASR innal insaan la fi xusr, da ciy tudd ñi nga xam ne ñooy mucc ëllëg, mu boole ca la leen di tax a mucc. Ñooñu dañoo doon ñuy dénkante muñ. Kon muñ dafa bokk ci li tax nit mucc ëllëg. Lim ci bokke nag xëy na mooy daanaka nit ki muy dajeel yépp, lu ci nekk day laaj muñ. Muñ nag war na noo xam ne it mooy loo xam ne nit ki da ko njël beenoo, mooy la ko tax a muñ ba mu xewee rek la daal di muñ, loolu mooy muñ. Anas Ibnu Malik radiallahu anhu, bi ko taxawoon ak yonent bi, nekkoon ak moom di ko liggéeyal, dafa wax ne yonent bi mas naa romb jigéen ju nekk ci ab xabru, ci ab bàmmeel di jooy. Mu ne ko: "Ragalal Yàlla te muñ." Jigéen ji ne ko: "Bàyyi ma waay, bàyyi ma waay, danga xamut li ma dal. Kii may jooy itam, kii may jooy it xamoo kan la." Yonente bi dem, ñu ne ko: "Yow xanaa xamoo ne yonente bi nga doon waxal?" Mu jóge fa dem fekk yonente bi sallallahu alayhi wasallam, ne ko: "Kat dama xamutoon ne jaaw la." Mu ne ko: "Ah, waaye muñ nag buñ koy wax day doon loo xam ne ca njëlbéen gi rek lay doon. Doo ñàkk muñ ba ca kanam nga naan léegi muñ naa, léegi damay muñ. Loolu taxul ñuy wax muñ, waaye mooy la taxa muñ ba muy xew rek, ca la muñ di doone luñ nangu, ca lay doone itam lu am solo. Muñ nag buñ ko defee nii, te mooy la tax di muñ ba muy xew rek nit ki daal di muñ ci saasi. Bu amee muñ gu mel noone, ña koy def dañoo am wàccuwaay bu kawe fa Yàlla, dañuy am pay bu kawe itam fa Yàlla. Seen wàccuwaay moom doy na ci rek nu xam ne ci Alquranul Karim am na ci béréb yu bari Yàlla di waxee ne moog ñi muñ ñooy ànd, ñoom lay àndal, day ànd ak ñi muñ. Ak fu muy waxee ne day bëgg ñi muñ. Loolu rek doy na wàccuwaay. Koo xam ne Yàlla dane day ànd ak moom, koo xam ne Yàlla dane da koy bëgg, loolu rek doy na wàccuwaay bu kawe. Bu dee pay gi nag, payu muñkat amut fu mu yam, am deesu ko natt, deesu ko natt naan nangam lay doon ak fii lay yem, fii lay tàmbalee, fii lay yem. Yàlla ko wax ci Alquran ne ñii muñ dañ leen di jox seen pay ba mat sëkk te duñ ko natt, mooy du am fuñ koy yemale. Mu waaye am na lum ci tudd, am na lum tudd ci pay googu. Wax na ci ne moom Yàlla ci Alquranu Karim ne ñii muñ, ñi nga xam ne bu leen Yàlla tegeeb nattu dañ koy nangu te muñ, Wax ne nun kat Yàllaa nu moom te fa moom la ñuy dellu, kon nag lum nu tegit sañ nanu koo teg dañ koy nangu. Mu wax xeeti nattu yu bari, waaye wax ne nag képp kuñ teg nattu yu mel noonu, bu muñee, ñooñee dañuy am yërmande Yàlla, te Yàlla da leen di gindi, da leen di jubal, da leen di xamal yoon wu baax. Yonent bi itam wane na ne ba tey ci pay googu, wane na ne muñ day tax ñu jéggal nit ki ay bàkkaaram. Wax na ne nit ki, jullit bi, lu ko dal ci lu metti, ba ci ak dég sax bu ko jamoon, ba ci ak dég sax bu ko jam, dañ ko cay faral ay bàkkaar. Mooy bu muñee lu metti lu ko dal, bu ko muñee, lu mu tuut tuut, dañ ko cay faral ay bàkkaar. Noo ngi ñaan Yàlla mu defal ñu àddina ak àllaaxira, musal nu ci sawara, sàmmal na sunu ngëm, ubbil nu bunti yiw yi, soob nu ci njub, mottal sunuy mébét, may nu fanu gudd ak wér ak mujj gu rafet.
تركت ما كان لي بالبيع مبتغيا ما علم لي يا بحاجتي لا تركت ما كان لي بالبيع مبتغيا ما علم لي يا بحاجتي لا